Kenn ku ne ci turam ak santam, di siyaar bu baax, di xormaal. Ñu ngi gis bokki taalibe yi Jaañ, Jóob, Lo, Joxaane, Jum, ñu ngi gis ñëpp. Mën nañu lim benn par benn parce que ñu ngi bàyyi xel lool taalibe Cheikh Moussa yi. Yàlla Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Lii rafet na lool, li ñuy def nii rafet na lool. Mbirum Cheikh Moussa la, moo koy téyel boppam. Waaw, xalaa kulli haal Cheikh Moussa dina ñëw rek seede ko. Xalaa kulli haal Cheikh Moussa dina ñëw seede ko. Baye Omar nag bu amee fit ba toog ci taalibe Cheikh Moussa yi di wax, war nañ xam ne du doomu Cheikh Moussa, waaye Cheikh Moussa mooy wax. Parce que daf ñuy waxoon ne dee leen fi ngeen joxati kàddu, dee leen jël, dee leen wax. Nee na dee leen ŋaak ñépp rek, waaye liy wax ci yéen man la. Kenn ku ne ci ñun xam nga ne la ngay wax du yow. Alhamdulilah Cheikh Moussa, Yàlla Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Mbiram la nag, ñun nag suñu jëlee kàddu di wax, dañuy wax li Cheikh Moussa wane kese. Cheikh Moussa nag mën naa wax ne lim woote lépp, mën naa wax ne jëmmu oto la. Benn yonent bu fi ñëw ak keneen ku fi ñëw, kii oto la, kii poto la, kii runmaa la, kii nangam la, waaye Cheikh Moussa oto la. Li Cheikh Moussa wane, billaahi wallaahi wa taalaahi, bi àdduna sosee ba léegi mosul am. Yonent bàyyiwuma kenn nag, wallaahi li may wax dëgg la. Man nag su may wax ci tànt Cheikh Moussa, du may wax ngir Cheikh Moussa sama baay la, parce que baay moom kenn ku ne ñun ñëpp am nga ko. Waaye li ñu Cheikh Moussa jox, sëriñ bu mat sëriñ moo koy jox taalibe. Kon alhamdulilah, dañuy sant Cheikh Moussa ngir lim ñu defal, waaye di soññaa taalibe Cheikh Moussa yi. Cheikh Moussa danaan faral di wax ne nit lépp lu mu am te yëgu ko amu ko. Ma teg ci ne nit lépp lu mu am yëg ko ba pare te dundeewu ko amul njëriñ. Milliard bi nga am denc ko sa coffre-fort bi du la jëriñ dara. Cheikh Moussa Yàlla la ñu xamal ci saayir ak ci baatin, nanu ko dundee. Dafa bëri nag parce que nag dañoo fekk woote bu yàgg am fii, mu jaxasoo lool ba nga jóg dund Yàlla sax day xaw a jafe ci yow. Dafay am benn complexe bu am. Maa ngi waat na ci Cheikh Moussa ne suñ jógee di uti leneen ak ci ku mënta doon, wallaahi dañuy daanu. Waxuma ko, Cheikh Moussa ko wax, mu ne baaxoowul yokk, baaxoowul wàññi, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Kon duñ jëli leneen parce que ñun ñëpp, ñun taalibe Cheikh Moussa yëpp dañuy seede na Cheikh Moussa mooy yonentu Yàlla, Cheikh Moussa mooy nangam, Cheikh Moussa dañ ko jël teg ko ci kaw. Léegi suñu bëgg a jëriñu, pourquoi ñuy dem di jëli leneen? Dafa nekkoon jëmm ju mat, jëmm joo xamante ni saayir ak baatin lépp dafa daje woon ci Cheikh Moussa. Dafa am nu mu doxee nag, dafa am benn yërmande bu mu doon doxee. Moo tax bi mu ñëwee ba ci wax boobu daf ko côté, dafa def ne dafa bëri lu ñu gëm lool, bëri lu ñu weddi lool, bëri lu ñu dëggal lool, te dara dëgguwu ca. Nii rek la koy waxee, waaye Alxuraan daf naan yaa uli albaab. Kon lii pour ñu jëriñoo ko, dañu xam, dañu xàmmee, dañu ràññee. Ñun taalibe Cheikh Moussa yi nga xamante ni ñëw nañu ay ci Cheikh Moussa ba mu jox ñu xam-xam bi, dañuy fexe xam ko, xàmmee ko, ràññee ko. Xam ngi rek doyut, fitna la ñuy jural. Jullit ngay doon, murit ngay doon, Yàlla Yàlla ngay doon. Murit moo gën jullit, waaye Yàlla Yàlla moo gën murit, parce que lenn lu ne dañ koy seggaat, dañ koy seggaat ba mu agsi fi mu agsi fii. Nañu nangul Cheikh Moussa lim ñi Cheikh Moussa daan sant ñu koy def. Su ma demee nag ba ciy wax ni ma ko bëgg a waxee sax dama ciy am léegoo léegi yërmande, waaye nañ def li war a def, li war a am am, li mënta am ñàkk, lu am baax na. Li war a def du dara lu dul topp Cheikh Moussa. Wallahi wa taalaay, même téere Alxuraan ba ñuy jëli sax, billaahi barke Sëriñ Tuubaa dañuy fitnaan parce que dafa lëndëm. Cheikh Moussa bi ñëwee laaj ko ndax dañoo gis ne borom xam-xam yëpp bind nañ téere te yow bindoo ay téere. Daf ne man samay téere dañuy dox di wax, di xiif, di lekk, di naan, lépp loo wax day wér, duñ ko lakkee du xam mukk. Téere boobu leer la, téere boobu xam-xam la, téere boobu jëmm suñu borom la, day mat sëkk, dara du ca manqué. Waaye suñ ko joxee ne duñ ko fa fekk parce que day nekk suñu kanam, nga làmb ko doo ko daj. Kooku jëmm suñu borom la parce que mënoo ko téye, dafa mat. Yàlla na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Njaboot gi xalaa kulli àll Yàlla dina ko barkeel, day kanam la jëm. Waxuma ko, Cheikh Moussa ko wax, kanam la jëm. Njaboot gii lay wax, njaboot gi nga xamante ni ñoo programme yi, wallaahi wa taala Cheikh Moussa bu koy bàyyi xel. Ne leen leer ne yéen kenn ku ne ci yéen amoo dara ci sa bopp. Mbirum Cheikh Moussa moo ne sama mbir lépp kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Bu leen ci dara, waaye nañuy jëfandikoo li ñuy Cheikh Moussa doon jox. Jarul sax di ñaan, di ñaan, ñaan moom damay wax ne 90 10% rek la ñaan di def. Waaye kenn ku ne ci ñun li muy jëf moo koy may li muy am. Exemple, Baye Omar Cissé benn nit la ku doy waar, benn nit la ku bon.
Ku koo xamante ni yéene wut kenn jàmm, su génnee ci fii mbedd mi fii, nit ñi dañ koy saaga, di ko def lu bon, di ko wax lu ñaaw. Ñu ne Baye Omar dafa ñàkk wërsëg, fekk ñàkkul wërsëg, fekk li muy jëfee moo ko xañ loolu. Waaye Baye Omar dafa nekkaat nit ku baax, nit ku am yërmande nit ñi, nit koo xamante ne defal nit ñi te Yàlla rek tax. Fu mu génn dañ koy fonk. Ñu ne Baye Omar de nit ku baax la, loo am yéene ko, booy xeex sax boo ko séenee mu ñëw nga bàyyi. Ñu ne moom dafa am wërsëg parce que dañ ko nangul, parce que lan la? Jikkoom ji la. Lii ñaan mayewu ko de. Su ko ñaan doon maye, bi Serigne Touba di dem ci géej gi, bàyyi na fi sëñ Mbacke Bousso extra ak keneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi woon. Ñaan nañ ba bëgg a dee. Lan moo tax sottiwul? Dafa am loo xamante ni mbiru Yàlla la, Yàllaa ko moom. Dañuy def nag li ñu war a def, mooy li ñuy Cheikh Moussa xamal. Leneen luñ jëli lu dul lii, wallaahi day asaar. Dañuy saayiral nag, comme ndem dañ fee toog doon deretu Cheikh Moussa, di leen ko rek saayiral rek ne ñu ngi ñaan njaboot gi, képp koo xamante ni yaa ngi fi, lépp loo xamante ni yaa ngi koy mébét ci kaw suuf, Yàlla na ko suñu borom jox ci nu mu gën a rafetee, ci nu mu gën a baaxee. Barke Cheikh Moussa. Maa ngi déglewaat kàddu Cheikh Moussa, ñu rafetal rek. Cheikh Moussa di nit ku set rek la, jullit la, murit la, Yàlla Yàlla la. Cheikh Moussa waa ëxlu sariya bi sax amuñ luñ ko laal. Ba pare baaxawul yokk, baaxawul wàññi, maa ngi koy waxaat encore. Baaxawul yokk, baaxawul wàññi, maa ngi koy waxaat encore. Mbirum Cheikh Moussa dafa tàkk-tàkk goo xamante ni kenn kenn ku ne dina jógee feneen di ñëw, lu ne dinañ ko ci dugal, waaye lu ci bëri nag bokkut ci. Am na loo xamante ni boo koy xool dina rafet, waaye bu ci duggee sa saltel ko, parce que Cheikh Moussa dafa dépassé ñëpp. Li mu wax, kan moo ko mos a wax? Amul. Ni mu leeree mosu ko leeree. Léegi pourquoi ñuy dem di jëli leneen, duñ jëli ci Cheikh Moussa jox? Li ma bëgg a wax ni maa ngi wax rek, maa ngi junj rek, mais mënuma ko wax parce que jëmm suñu borom la. Damay wax toujours ne làmmiñ dafa soppi wax, mais moo gën a néew leen yéen ci li ñuy Cheikh Moussa xamal, duñ ko wax mukk. Waaye yàlla na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Sëñ Cheikh Diagne, ñi ngi jéggalu ñun bu ñu jëlee kàddu yi. Gis nga dañuy ŋaa ñëpp rek, Cheikh Moussa mooy wax, dañuy fàtte sax, parce que bu dee Baye Omar moom dina jël saayira pour bañ ko ko mere, waaye Cheikh Moussa moom nii la mos di dundee. Yéen da ngeen nekkoon jëmm yu bokkoon ci Cheikh Moussa, nekkoon jëmm yoo xamante ni bi méttee dëgg yéen a topp Cheikh Moussa. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Su Cheikh suñu wonee saayiru Cheikh Moussa, barke seenu jëmm lay doon. Waaw, barke Cheikh Moussa, barke moom jëmm la, jëmm rek ko soxla, leneen soxla bu ko. Barke pour jëmm kese la. Suñu xool Cheikh Moussa yéen lay doon. Deret ji du dara. Kenn ku ne ci ñun sa jëmm yàpp yàpp ak deret kese la. Ñun ñëpp ci yam, kenn gënule ko kenn. Waaye xam-xam bii la Cheikh Moussa def ci ñun, mu mel ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam-xam bii moom lay gis ci bépp taalibe bu ma ko gis. Barke Cheikh Moussa, Cheikh Moussa lay xool ci yow. Damay am yërmande ci yow, damay bëgg nga nekk ci kaw. Wax ji yëpp lii moo ko waral. Ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaar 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 xaar. Bu baax, ñu ngi jégalu bu baax ci kaddu yi nga xam ne tënk nga ko ci yërmande ak wàcce sa bopp ak tollale gooy tolloog suñ sa bopp ci ñun. Waaye lislaam mel noonu, dund gi nga dugg lislaam rek moo waral loolu. Ci kaddu yi nga wàccee léegi ne soo xasee di wax ci Cheikh Moussa ak sa booy wax ci Cheikh Moussa jaral bàyyi kenn kenn kenn. Soo waxee Cheikh Moussa rek wax nga ci ñëpp, mooy làmmiñ bi, mooy kii wax ci boppam lay wax, loolu rek la. Su ko defee rek benn mbokk Cheikh Ibrahima Mbodj léegi dafa wax wax bu am solo, mu ne kilifa yi nañ di wax liñ ne, suñ waxee dëgg ba pare nañ di jëf dëgg, ndongo yi di ko gis. Te suñuy nettali Cheikh Moussa nañ nettali dëgg, ndongo yi di ko dégg, ndax su ëllëgee bu ñuy wax ci Cheikh Moussa ñu wax ci Cheikh Moussa lu wér, te bañ a topp seen bànneex wax loo.